Juddoo ba pare mu doon sama doom.
Waaw.
Kon bis bi dañ ne Fass rek.
Dëgg la.
Loolu moom may indi tey.
Ah.
Du leneen.
Muy daje Coly Faye de xale bu dangereux.
Waaw, moom it dangereux la.
Ah.
Nan ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam rek.
Combat bu gaaw nga gis wala?
Non, mën na gaaw, mën na yéex, parce que ñaari xale la.
Waaw. Kooku mooy Ibrahima Mbaye, mooy andi Gris Bordeaux le 7 août. Kii mooy andi Gris Bordeaux le 7 août. El Hadj,
Ba pare wàññi.
El Hadj, nuyu naa la. Kii mooy mon frère, nuyu naa la. Ada Fass mooy waay. Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2. Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2 daal. Am na ay trait Boy Sey numéro 2, le phénomène de Pikine mbooloo ndeysaan. Jox na ma trait wu Boy Sey numéro 2. Xaw ma ndax naa ko gis. Waaw, Ada Fass day xaw a trop Boy Sey numéro 2. Maa ngi seen Jili Mbay, Jili Mbay bu Fass ko. Ah, Ada Fass changé na de. Maa ngi seen Jili Mbay, Jili Mbay a ngoog. Maa ngi seen Jili Mbay. Ci seenaan tuuti Ada Fass. Ah, non, non, non. Maa ngi seen Socé.
Boy Seye 2 daal la may jox. Ah, léegi lamb ji xale yee ko moom ndeysaan. Ada Fass a ngoog, le grand champion ndeysaan Ada Fass. Oh, dégagement am rafet na. Ah ndeysaan, waaw, ah waaw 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 ndeysaan. Ah ah, tuus baa ngoog, tuus baa ngoog, Jili Mbaye ngoog, Socé ngoog, Fass ba ngoog, Fass Benno ngoog. Ah, ñu déglu. Guitare baa ngoog, guitare baa ngoog, guitare baa ngoog, waaw. Ah, Ada Fass yëngal na stade bi. Ada Fass yëngal na stade bi. Ada Fass.
Mu ne nga teggil ko bitéeli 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 nga ne nga teggil ko.
Ada Fass daf may jox Boy Seye numéro 2. Yow Ada Fass du la Boy Seye numéro 2. Ada Fass daf may jox Boy Seye numéro 2 rek. Ada Fass daf may jox Boy Seye numéro 2. D'accord nga si wala d'accord aussi? Ah, daf may jox Boy Seye, waaw. Daf may jox Boy Seye rek. Daf may jox Boy Seye. Tap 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 tap. Daf may jox Boy Seye.
Le grand champion Djily Mbaye ngoog. Djily Mbaye ngoog. Ah, Djily Mbaye ngoog. Ada Fass dernière préparation mystique yi. Ada Fass a ngi diri perkal bi. Coly Faye génn na. Coly Faye numéro 2 génn na. Gaa ngi si suy xorom. Yow bi saf na sàpp ak xorom. Ah, mystique si làmb kenn mënu ko si dindi. Aada la, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Oh, combat bi dina doy waar. Coly Faye 2, Ada Fass. Oh, bi combat préparation. Coly Faye 2 simeeku na. Ñu xool état de forme Coly Faye 2. Oh, papa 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 papa. Coly Faye 2 simeeku na. Coly Faye 2 simeeku na. Mu ngi raxas loxo yi, am na lu muy jàpp, mu ngi sëlmu, mu ngi laal boppam ca naan na, am na luñ ko jox. Coly Faye 2 am na luñ ko jox. Ada Fass moo ngi si ay butéelam, moom simeekoogul. Ada Fass moo ngi si ay butéelam, simeekoogul. Ah, Coly Faye 2. Ah, la Baye Fall. Ah, la Baye Fall. Ah, la Baye Fall. Mel ni Ada Fass simeeku na wala Ada Fass simeeku na. Ada Fass simeeku na. Ada Fass simeeku na. Tey waa ji xorom na stade ba mu saf saf. Ana Coly Faye. Coly Faye ngi ne la may seen. Am na ay gàllaaj yu koy andil. Numéro 2 bi moo koy andil ay gàllaaj. Numéro 2 bi moo koy andil ay gàllaaj. Coly Faye jógal si wetu Ada Fass, jógal boor boobu.
Bee tàng. Coly Faye traite bi dafa tàng. Coly Faye combat bi consigne lañ koy bëree. Coly Faye combat bi boo ko bëree xool rek am lu la naqari. Coly Faye combat bi stratégie koy daan. Ñoo ngi si dernière bouteille yi. Ñoo ngi si dernière bouteille yi. Ñoo ngi si dernière bouteille yi ba léegi Ada Fass simeekoowul. Ada Fass bu temps bi jeexee rek ñu commencé décompter di dagg sa xaalis. Ada Fass da ngaa sangu. Ada Fass da ngaa sotteeku say gàllaaj. Ah, kii menacé na numéro 2 bi, menacé na Ada Fass. Nee na ko dem lay rendi. Ah, cey bi làmb. Ñu xoolaat biir géew bi. Ada Fass. Am na yeneen téere yu ñuy andilaat Coly Faye numéro 2. Am na ay yeneen téere yu ñu koy andilaat. Am na ay yeneen gàllaaj. Ay combat xale yi léegi. Ay combat xale yi léegi. Ay Coly Faye 2. Ay Coly Faye 2. Ay Coly Faye 2 mu ngi wis rek. Ay Coly Faye 2. Coly Faye 2 combat bi tey moo koy gagné. Combat bi du fukk moo koy gagné. Am na lu xew fële de, am na ku ñu jàpp fële. Parce que loolu am na ku ñu jàpp. Ñu koy yóbbu. Ñu koy yóbbu. Coow li bari na fee de. Coow li bari na fee, bu leen yàq sunu journée bi. Doucement rek, ndànk rek, discipline rek. Discipline rek. Mais li ñuy duggee dañuy wax rek journaliste yi ñooy feesal kii bi géew bi, mais parrain yi tamit li ñuy may si parrain yi ñu dugg ci biir géew bi dafa bari, dafa bari. Géew bi day mujj dem ba xajam. Présentation drapeau jarul lii. Présentation drapeau yaakaar naa parrain bi rek ak ñaari bëri war nañ ko mën a nekk. Mais lii di dugg ci biir géew bi dafa bari, dafa bari. CNG war nañu jóg ci lii. Parce que lii bokk na ci luy yàq làmb, bokk na ci luy guddeel làmb. Waaw, présentation drapeau jarul ay 1000 personnes di dugg ci biir géew bi. Bu CNG interdire ay fumigène, interdire ko yeneen yi, lii la war a interdire. Waaw, parrain yi ni ñuy duggee ci biir géew bi dafa bari. Ñu xoolaat ci biir géew bi, ñu xool ci biir géew bi. Ada Fass da ko bëgg a wër, mais Coly Faye 2 daa bañ. Coly Faye 2 nanguwul. Ada Fass a ngi wax leket bi si bopp bi. Ah, combat bi lamb ak mystique. Khadim Ndiaye un dugg na, mu ngi wax ak Coly Faye 2. Khadim Ndiaye un dugg na, ndeysaan. L'arbitre Babacar Diop mu ngi ñëw di wax ak Khadim Ndiaye, nee na Khadim Ndiaye génn. Khadim a ngi exécuté wu, ndeysaan. Khadim Ndiaye mu ngi exécuté wu. Ah, ak a discipliné, musul yàq làmb. Même bu muy bëre du yàq làmb. Khadim Ndiaye 1, ndeysaan. Khadim Ndiaye 1 génn na. Mu ngi wax ak Alla Gueye, mu koy soufflé Alla Gueye. Mu koy soufflé Alla Gueye lan la Coly Faye 2 war a bëree. Khadim Ndiaye mu ngi dellu ci biir géew bi. Khadim Ndiaye mu ngi dellu ci biir géew bi. Xanaa Burxaan lay waxal. Khadim Ndiaye xanaa Burxaan lay waxal. Mu ngi wax ak Burxaan Wade, mooy manager Coly Faye 2. Burxaan Wade bi mooy manager Boy Niang 2. Khadim Ndiaye mu ngi wax ak moom. Khadim Ndiaye dugaat na ci biir géew bi. Khadim Ndiaye dugaat na ci biir géew bi. Am na ay kàddu yu mu bëgg sànni Khadim Coly Faye 2. Am na lu mu koy dee. Am naa mu ngi koy nekk Coly Faye combat bi tey la laaj. Coly Faye bul yàqam sa combat. Coly Faye déglul sa adversaire lu muy andi.
Coly Faye, Ada Fass moo la gën a nekk xale. Coly Faye, bu la fougue de jeunesse yóbbaale. Coly Faye, bul jéem a corriger ki nga xam ne mooy Ada Fass. Ah, Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye génnewaat nañ ko. Tam CNG génnewaat na ko, mais mu ngi génn. Khadim Ndiaye ngi génn ndeysaan. Deretu mbër bi la, dañ koy comprendre. Rakam, jarbaatam, doomam mooy bëre. Ndeysaan Khadim Ndiaye. Le boucher du dimanche génn na. Ba léegi ñoo ngi ci biir géew bi. Ñoo ngi ci biir géew bi ba léegi. Am naa dans quelques minutes rek le grand combat entre Ada Fass ak Coly Faye 2. Arbitre bi sifflé ko, fekk ñu dégager aire de jeu bi, dégager enceinte bi. Parrain yi génn ak ñi mu àndal. Ñu ma jox la rendez-vous si kanam si diggante Ada Faye 2, Ada Faye ak Coly Faye 2.
Amul problème.
Maa ngi taxaw ak Ada Fass ndeysaan, le grand champion mu ngi woote.
Amul problème.
Mu ngi woote le grand champion.
Jeex na tàkk. Jaajëf Galas.
Ndeysaan.
Waaw.
Ay ay ndeysaan, le 14 janvier wala le 15 janvier.
Jeex na tàkk Galas, merci. Jaajëf Fall.
Ñoom ci mukaay Ada Fass bi ndeysaan.
Ñoo far. Ñoo far.
Ada Fass daa ñëw bëre si. Ada Fass da nga ñëw bëre si wala?
Waaw, dañoo ñëw bëri si.
Mais combat bi du léegi.
Non, dañoo pare rek.
Da ngaa pare rek.
Dañoo pare rek.
Mais coow bi nga dégg ci biti, lacrymogène yi tàkk, loolu lan nga siy wax?
Non, man fekk ma maa ngi fi toog.
Yaa ngi fi toog.
Ama nobu laa xaw ma yooyu.
Xamoo yooyu.
Fair play rek.
Zarko ñu këf casquette am, loolu lan nga siy wax?
Non, fekkee moo ko, maa ngi fi toog.
Yaa ngi fi toog.
Maa ngi fi toog.
Ban message nga koy lance sa fans yi nekk ci biti ak gars yi yeneen gars yi?
Ah non, à la violence rek.
Non à la violence.
Ala moom foog rek kese la.
Dëgg la.
Du leneen.
Dëgg la. Lan ngay wax sa adversaire Zarko?
Waaw, na dëggal boppam rek.
Xiif na la de.
Maa ko gën a xiif fuuf.
Kii waa ji xiif na la.
Bàyyi wala 15.
Ah.
Na dëggal boppam rek.
Dëggal boppam.
Jeex na tàkk.
Ah.
Incha allah.
Mais lii c'est la première fois ma gis lu mel nii, mbër ñëw ah bëre si andi ci mukaay lii, c'est la première fois.
Dañoo pare rek.
Dañoo pare.
Kese.
Waaw, bagage yi fu mu jóge xanaa yii Niger la, yii Tchad, yii Burkina. Ah Ada.
Bàyyi wala 15 rek.
Mais Ada, combat bi lan la la jaral?
Lépp.
Lépp, c'est-à-dire?
Lépp lañ jaral, lépp. Waaw, lu mu laaj ñu def ko.
Lu mu laaj.
Waaw.
Ah, xanaa combat daa fu mu la bëgg yóbbu, foo bëgg a dem?
Daa am fuñ bëgg a dem ci làmb kay.
Fo mooy fan?
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Incha allah.
Zarko mos nga ko seetaan?
Waaye baa ñu ko xel sax.
Mosoo ko seetaan ay kasetam?
Billaahi. Baa ñu ko xel sax.
Mosoo ko vidéo?
Maña vidéo.
La mooy fooru Zarko?
Baa ñu ko xel sax.
Bàyyi waxel Zarko.
Billaahi.
Combat bu gaaw la ñu war a jëm.
Barke sëñ Baabu.
Ada Fass a ngoog ndeysaan, from le 15 janvier mook Zarko ndeysaan. Ada Fass a ngoog, mu ngi si téléphone bi ndeysaan. Bagage yaa ngoog yëpp da ko xorom, yëpp da ko xorom. Nee na rendez-vous le 15 janvier.
Dara du xew.
Rendez-vous le 15 janvier. Mais Ada Fass, dama gis nga yokk si entre juillet, août ak léegi rek nga yokk si nii, lu waral loolu?
Dañoo màgg rek.
Ah.
Dañoo màgg dara. Du leneen. Père. Jaajëf.
Ndeysaan. Jàkkaarloo bi tey nan la nar a mel?
Xumbuta dagar rek.
Xumbuta dagar.
Waaw.
Ndeysaan, jërëjëf Ada, ñoo ngi xaar ay tuus yu neex.
Jeex na tàkk.
Dëkkante bu neex dans le plus grand fair play.
Jeex na tàkk.
Ndeysaan, jërëjëf. Li nga yor nii lan la?
Dañ ma ko jox rek.
Tey sama waa ji, tey xale bi la quatrième tigre de Fass. Yaay quatrième tigre de Fass. Ndeysaan, Zarko ngoog.
Bu ngeen ko toppee day mel ni.
Zarko mooy ñëw noonu. Zarko mooy ñëw noonu. Zarko mooy ñëw noonu.
Eh taal bu kenn yëg. Eh wàccal. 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 Dama sañ yow. Mais Zarko amoo droit fii. Non, moom moo nekk moom. Yaa fa dem.
Fii laay toog.
Toogal.
Amoo droit foofu toog.
Que tout le monde descend. Li ci des nañ wàcc.
Fii ngay toog.
Ñaari mbëri la, li ci des nañ wàcc. Li ci des nañ wàcc. Bàyyi ko mu toog.
Toogal.
Bàyyi ko mu toog.
Non, da ngay toog ba pare. Yéen ñaar ñëpp la.
Ada Fass fan la.
Doo bàyyi làmb sëñ Bamba. Combat bi combat bandi la. Ala ko ne doo bandi.
Kon c'est bon. C'est bon. Eh. Tafa, kon yéen a ko teree neex. Ah. Kaay ñëw toog nag, kaay leen toog. Ñii nañ takk ba pare dem. Modou Lamine. Modou. Acca.
Yann Njaay mbaroode laale ba góor la Yann Njaay mbaroode. Bu lamb ja sàjje ma sàjje ma sàjje bu lamb ja jiine ba jiinoo gañ dem ba bu lamb ja sàjje ma way
Ma ko jàngal de. Eh Zarko, sa dernier mot la lay doon? Boo leen ñëwee ba pare ngeen ñëw jox seen
Volet yi moo koy wax loo volet yi.
Ay Ada, toogal nii, toogal.
Zarko du bëre.
Waaw. Di bëggee nag sama gaay bu baax, sama staff.
Aja sa. Waaw, kàddu gu mujj gi, waaw.
Maa ngi bëggee bu baax baax baax.
Waaw.
Di sant Abakara. Kooku kenn la si man. Maa ngi sant Ndakaaru bi yëpp. Di woo ñëpp. Acham. Kooku kenn la si man. Acham. Maa ngi koy sant di ko gërëm. May xale ba léegi moom siy jàpp. Combat bi combat am la. Ndog yàlla automobile maa ngi koy woo. Ñanco borom États-Unis maa ngi koy woo. Di woo diaspora bi yëpp. Italie, Espagne, France, waa Palmu, sama papa Koco.
Ndeysaan.
Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Ndeysaan.
Xale laa mais ñu may jàppale macha allah quoi. Ndaxte dama nekk avenir du pays. Dégg nga ma ne avenir du pays la quoi.
Ok, ñu ngi lay dégg.
Vert jaune rouge étoile.
Waaw.
Dégg nga ma de.
Ndeysaan.
Maa ngi sant gaa yëpp. Sama tur sama staff. Di sant Ndakaaru.
Aha.
Waaw. Sëñ Mor Fall Pikine maa ngi koy sant. Sëñ Bassirou Gueye.
Waaw. Aha.
Waaw.
Ak kan? Il ma liiral la.
Baye Diouf Patar maa ngi koy sant.
Waaw, il ma liiral la.
Damaa jàng naa.
Baye Diouf Patar.
Demee.
Serigne Asek.
Borom ndigal.
Rasul Thiaroye.
Janaba.
Ah.
Janaba Seck.
Ak la collectivité Lébu.
Waalo waalo yëpp maa ngi leen di woo si lamb ji.
Fukki penc yeeg ñaar.
Waalo waalo yëpp.
Ah.
Sama yaay waalo waalo yëpp maa ngi leen di woo si lamb ji.
Jeex na, aja am.
Casamance, Gambie, Fouta.
Aja. Zarko.
Sokone. Maa ngi woo àdduna.
Aha.
Ma daan waa ji incha allah ñu fari keneen. Ndaxte nekkul ñu moo ñu tax a jóg.
Jaajëf Zarko, loo wax? Njaay, waaw.
Min beltima no feewi sa jaɓɓanɗo o no feewi ko jaaxal o. Min beltima no feewi onon bandiraɓe haalpulaar en. E min heeɓi combat ñalade kewɗe guinse e kon Ada Fass ñagane men adda Allah dokku
Lo affaire boobu la, affaire boobu xam naa
Boucher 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 maa ngi lay woo si combat bi Boucher.
men victoire belɗo e dow makko.
Waaw, loo teg ba pare.
Di woo ñëpp, di woo l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di woo surtout aussi sama xarit, sama doomu ndey, ñu naan ko Bamba Milano.
Am nday Doro Gueye Doro Gueye maa ngi koy woo si combat bi.
Ndeysaan.
Ñu ngi sant ci, ñu ngi kontaan bu baax ci teewaayam ak ci taxawaayam. Di sant di gërëm bu baax a baax Yves Braille encore une fois.
Moo toj sama oto ah dama koy wax moo toj sama oto.
Di sant suma
Waaw, xaaral, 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 xaaral.
Dama koy waa CNG moo toj sama oto.
suma promoteur nga xamante ni Pape Abdou Fall, ñu koy sant bu baax a baax.
Moo toj samay pare-brise oto. Mënoon naa ko bañ a wax sax mais dama koy wax pour mu xam ne moom mooy mag dafa doon joxe bon exemple.
Ada, Ada, bàyyi ko,
Un peu de respect quand même.
Non, moo toj sama oto.
bàyyi ko mu wax.
Moo toj sama oto.
Waaw, bi ngay wax di tàggoo dafa déglu.
Mais amul problème moo ko toj baal naa ko. Làmb rek la foo la. Ndax dañ ñëpp ay Sénégal lañ.
Ada Fass, dégg nga,
Moom dafa war a defar warul yàq.
C'est bon, c'est bon.
pare nga,
Man maa waroon yàq mu téye sama loxo tey ma defaral. Ndax mooy sama mag.
pare nga ba pare, pare nga. Maa ko toj man Zarko, j'avoue, maa tey.
Jaajëf.
Amul problème.
Waaw, man la maa ko toj. Booy plainte, booy plainte, bul bind benn tur, bindal Zarko.
Baal naa la. Baal naa la. Jàmbaar baal naa la.
Maa tax bugguma nga baal ma. Seexuma loo may baalee, seexuma loo may daanee, loo may baalee, bul ma baal.
Baal naa la. Baal naa la. Baal naa la. Baal naa la.
Whatever, bindal lu la neex.
Baal naa la amul problème.
Maa ko toj, c'est ma responsabilité.
Ada, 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 on laisse tomber. Ayca, ñu dem Zarko.
Baal naa la mais arbitre bu sifflé dinaa la duma dinaa la daan.
Waaw, bàyyi, jeex na.
Barke alquran
Waaw, mais nag signature de contrat bi jeex na, bàyyi leen kii. Su ne ko dañuy génn antenne, ah, papa. Dañuy génn antenne, ah, parce que dañoo bëgg a jeexal en beauté, mais on peut pas y arriver.
Loolu fa yàlla ma yàlla rey di koy fay.
Mais jeex na waaye dem leen ngeen.
Zarko Ada Fass, Zarko Ada Fass, léegi arbitre bi sifflé combat bi, les 21 heures. Ñu jege takk na. Ndeysaan, Zarko Ada Fass, Zarko Ada Fass, ndeysaan.